Waaye Momo, ba léegi ñoo ngi ci biir arbitre yi. Tur bii nag, kii moom laay njëkkee, Kumba Arène Fall. Yow moom war ngaa arbitrer moom. Moom moo fi représenté Diourbel. Ñu toog ak Dramé Kañ Socé, nga ne ma yokk ci lan?
Buuru Ngalam.
Buuru Ngalam moom tamit moo fi représenté Thiès. Ba léegi rek ñoom ñu ñëw toog fii Mbour, war fee def 3 jours waxtaanee li nga xamante ne moom mooy làmb, jafe-jafe yi ñu ciy dund, li nga xamante ne moom lañ ci bëgg. Ñu noté point yëpp, tegal ko ki nga xamante ne moo fi war a wuutu Alioune Sarr, wala tegalaat ko Alioune Sarr bu ñu ko fi tegaatee. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, Dramé.
Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax aussi, di nuyu ñi seetaan Lutte TV yëpp, di nuyu aussi sa caméraman bi. Di commencer rek ci bi ñu nuyoo ba pare. Dañuy commencer ci, parce que à chaque fois interview bu ñu am rek, man damay fàttali ñoo xam ne dañ daan nekk ak ñoom te nekk ñoom ñoom. Suñu waxee loolu rek, ndëgën si daaw wala ndëgën si édition bi passé, ñu ngi woon fi ak suñu papa Ñoxor. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla yokk yërmandem ci moom. Ak ñeneen ñi arbitre yi fi nekkoon, ñoom Ablaye Diouf ak ñeneen ñi jiitu ak ñi nekkoon ci làmb yëpp, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi nuyu seen njaboot yi, di leen masaw, di ñaan Yàlla mu yeesal njëgalam ci ñooñu. Waaw, bu loolu weesoo aussi, maa ngi nuyu suñu collègue arbitre yi ñu fi nekkal yëpp. Di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi nekk ay acteurs làmb. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Sénégal yëpp nag ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax.
Ok, dégg naa la nga ni daaw ñoom fi nekkoon am ñoom ñoxor. Kon lii chaque année da ngeen koy def?
At bu jot dañ koy def. 4 at ñi ngi ci juróomi at bi. Ñu koy def. Liñ fi indi aussi mooy saytu làmb rek la. Bëgg luy doxal làmb rek. Seet loo xam ne lii luy delloo ginnaaw làmb la, ñu dellu si ci. Seet li nga xam ne luy avancé làmb la, ñu jàpp ci loolu rek la.
Ok, ci 5 ans yi nga xamante ni yéen a ngi daje fii di waxtaan, est-ce que mës ngeen a waxtaan ci problème assurance?
At bu jot ñu wax ci. At bu jot ñu wax ci. Waaye nag ñun wax lañu mën, bind joxe kuréel bi nga xam ni ñoo ko war a saytu. Après déglu ñu tontu ñu. Donc at bu jot ñu ngi koy wax. Te xam naa duñ ci mës a jóg. Waaw, duñ ci mës a jóg nag.
Tontu wala duñ leen tontu?
Duñu tontu. Te bu ñu tontu woon, dinaa la wax ne at bu njëkk bi lii la ñu tontu, wala at bi ci topp lii la ñu tontu, mais mosuñu tontu. Déedéet. Te ba nii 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 tontu wuñu. À la place du ñu tontu ñu, dañu dàq.
Dañ leen sanction.
Waaw, loolu mooy tontu bi daal.
Ñii ñu dàq leen, ñii ñu aj.
Non, ñëpp lañu dàq. Parce que bopp bi moom, train moom, boo daggee bopp bi moom.
Am na ci ñoo xamante ne nag ñoo bàyyi seen bopp rek, ñoo démission.
Mooy ku mel ni ñan?
Am na ñoo xamante ne dañu buñ dàqee par exemple Malick Ngom.
Waaw.
Wala bu ñu rajee Malick Ngom.
Waaw.
Man dootuma arbitre.
Mais Lamine, yow boo ànd ak sa technicien tey, nga bëgg a dugg, ñu ne sa caméraman du dugg, nga jël oto na ko kaay ñibbi. Noonu la fa demee.
Dëgg la.
Waaw.
Ok, léegi li ngeen wax, li ngeen di waxtaanee, comme defaguñ leen 2 jours, lan lañ ci mën a xam, lan nga ci mën a tënk?
Mooy lañ daan wax rek, ah, lañ daan wax rek. Problème mu assurance bi moom mooy jiitu à chaque fois, moom mooy jiitu. Problème mu sunu arbitre yi nga xam ne ak sunu jarbaat yi, suñu rakk yi nga xam ne ëllëg bëgg nañ nekk ay arbitre international, ñu jàppale leen. Bëgg nañu aussi, comment dirais-je, le respect bi nga xam ni moom la ñu war a jox arbitre yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi. Parce que da ngay jàpp ni deux poids deux mesures la. Tu as l'impression que da ngay foog ni lamb bi am Dakar amul Thiès. Or que lamb bi am Dakar moo am Thiès, règlement bi am Dakar moo am Thiès. Waaye kon lu tax ni ñuy taxawoo arbitre Dakar yi du ñoo taxawee noonu arbitre Thiès ci côté honoraire lay wax, bien sûr, en lutte simple. Waaw, tawat gi yëpp nag benn la. Waaw.
Dafa mel ni yéen xeexalu leen seen bopp, mais ñi nekk ci région yi ngeen di gën a xeexal, parce que ñun Dakar gis nañ ni yéen da ngeen nekk ci ay conditions yu baax. Bu lamb ji jeexee, sécurité bi ñoo leen di jël yóbbu leen ba ngeen egg.
Waaw, non, sécurité bi foofu dama lay corriger tuuti rek. Sécurité bi du ñu yóbbu ba ñu yegg, dinañu gunge ñu dugg vestiaire.
Waaw, loolu.
Man mi di wax ak yow nii. Man mi di wax ak yow. Lamb jeex na ba tey, ma summi sama blouson, sol yére, ànd ak ay supporters, daw génn. Yuuxu, yuuxu, yuuxu. Bu dul loolu dañ ma xamee. Man kay xamoon fu ma jaar ñoo xamee ma. Waaw, donc bi ci des mooy man je suis très bien placé pour wax, parce que Yàlla dafa def ma jiite arbitre Thiès yëpp. Su ma nee arbitre Thiès yëpp, ñetti département yi la. Département yi ak village yi environnant yëpp. Yàlla def nag lu tax aussi liggéey bi di oyof, nga baal ma fa, lu tax liggéey bi di oyof, dama jël département bu nekk am arbitre bu fa nekk. Waaw, département bu ne am arbitre bu fa ne, parce que man aussi mënuma wàcc dem ci base bi, mais ñoom ay relais lañu ci man. Lu xew aussi man la dañ ma koy wax. Donc pour ñëwaat ci li nga ma posé léegi-léegi nii, man Dakar laa formé, laa defee sama formation, lépp Dakar laa ko defee. Tey mënoon naa ne Thiès sama yoon newu ci, parce que xëy na maa ngi am la may am Dakar, mais déedéet. Maanaam pour dëggal li nga wax ni, maanaam li ñuy xeex du pour Dakar dong, du pour Thiès kese, du pour Diourbel dong, du pour Saint-Louis kese, pour région yëpp la. Waaw, li ñuy xeex pour région yëpp la. Maanaam ñu aligné arbitre yëpp. Maanaam bëgguma ñëw tey par exemple sama collègue bi Koumba Arène bu taxee fële, parce que tey arbitre, imagine tey damay seetaan lamb mu am Diourbel wala mu am ci yeneen dëkk, ñu ne eh saa waay arbitre yàq na lamb ji, bu tourné rek man la ñuy wax.
Dama ah yàqati ngeen làmb ji lañ may wax. Waaw, kon nag léegi kon kay dañoo war a góorgóorlu fexe ba ñun ñëpp ñu bokk li ñuy xeexandoo, ñun ñëpp ñu bokk même traitement. Loolu mooy waral loolu.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Kumba Arène.
Kumba Arène Fall Bour Mbayar.
Arène moom làkk la, séeréer la wala olof la?
Non, arène olof la sax, olof la, parce que sama bàjjen daf ma daan woowe doomu ngooñ quoi, cela veut dire que. Kumba Gerte, Kumba Gerte Fall. Kumba ñu may woowee Kumba Arène.
Kumba mën nañu ko génne ci làkku séeréer?
Non, Kumba tur la, mais mënul génn ci séeréer nag. Waaw, arène it mënul génn ci séeréer.
Ok, waaw, loolu yëpp dëgg la. Aywa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, nga wax ñu yow tamit.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar ñi képp koo xam ne da ngay seetaan Lutte TV rek, maa ngi lay ziar. Bon, maa ngi dëkk Diourbel, doon président CRA de lutte bu Diourbel, waaw.
Léegi yéen jafe-jafe moo ko laajee.
Waaw, xam nga jafe-jafe yi moom damay sawar ci wax ci Diourbel, waaw. Parce que mun naa ne lu bëree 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 bëri daanaka Diourbel la démarré. Waaw, kooku aussi tamit dama ci gërëm suñu président Sitor ndax conseil yi mu ñu doon jox, parce que ñun dañoo naroon arrêté depuis avant lii di am. Diourbel dafa naroon arrêté. Bon, bi ma waxtaanee ak Sitor ne ko ñun daal on a pris une décision que ne dañuy arrêté suñu kii, suñu activités yi quoi. Bi waxee mu ne ma: non, attends, da ngeen bokk ci benn kuréel boo xamante ne dafa am structure nationale, donc il n'en est pas question ngeen di tëb tëb di def dara. Léegi li ma lay conseil mooy continuer leen ci loolu, parce que li ngeen di jooy yéen moom la waa Thiès di jooy, moom la waa Fatick di jooy, moom la waa Kaolack di jooy, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc combat bi bu leen ko jël yéen kese, bàyyi leen après ñu coordonné def ko xeex xeexu ñëpp, parce que arbitre yi la. Donc ci loolu ñu déglu ay conseils am, taxaw ci loolu. Ba bi ñu jëlee ne dañuy dem en grève, ñun ñëpp ñu ne dañuy observer grève, dañuy toog bañ a officier ba keroog ñuy am li ñu war li ñu bëgg. Donc loolu mooy premier li tax nag ñu ne woon du ñu arbitrer, parce que Diourbel dafa métti. Je le dis ici, ah, Diourbel da ngay dem benn manifestation, tu te retrouves avec 5000 francs. Combat lu mu rëy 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 rëy, 5000 francs ngay ñibbee.
Ku nekk 5000.
Ku ne 5000 francs, cela veut dire que 20 000 francs mooy honoraire yi. Donc.
Yéen arbitre Diourbel 20 000 lañ leen di jox.
Quatre arbitres yi nga xamante ne ñooy nekk ci la muy trois yi nekk ci biir terrain ak le chronomètre, 20 000 francs lañ leen di jox. Lu combat rëy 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 rëy, 20 000 francs ngay am. Nga jóge Diourbel dem ba Mbacké, tu te retrouves avec 20 000 francs. Foo mun di dem ci pratiquement ci région bi, tu te retrouves avec 20 000 francs.
Même soo passé woon 7000.
Waaye dégg Déggoo li ma la xanaa 20 000 francs loolu da di loo xamante ne CRG bi moo ko bind ne bu ñuy arbitré nangam fa laa ko fekk d'ailleurs, bu ñuy arbitré combat bi nangam, bu ñoon tey mun nañ xëyoon tey ji am 10 combats, on se retrouve avec 20 000 francs.
5000 lañ lay jox.
10 combats nga arbitré ko, lutte avec frappe nga arbitré 10 combats, tu te retrouves avec 20 000 francs.
Ngeen def ko ay at.
Waaw.
Mais loolu da ngeen ko doon def.
Voilà.
Parce que da ngeen a bëgg a arbitrer wala xaalis moo leen ci dugaloon tamit?
Jàppal moo bi ma la wax, loo xamante ne ku toog ci table bi dina la ko waxaat. À chaque fois, chaque année dañuy def évaluation, suñ président wax ñu ñu envoyé ko rapport, ñu envoyé ko rapport yi, mu dem au niveau du CNG défendre ko, mais du am réplique daal, ñoom du ñu tontu. Loolu moo métti ñëpp, parce que tey ak nu mu mun di demee, yéen ñii sax di liggéey ci presse, bu ngeen amee seen benn représentant bu nekk Diourbel, des fois du ñàkk am ku dem saytu la muy def, loolu da ciy baax. Mais ñun loolu amuñu ko. Région de Diourbel, ba ma nekkee président Kara ba léegi, ça fait à peu près 6 à 7 ans, ñun ñooy débrouiller suñuy bopp, suñuy activité bopp ñoo ko def. Mais gisuma benn yoon lu ñuy kaas au niveau du CRG, gis kenn ñëw na wàcc sur le terrain pour xool ndax li ñuy kaas ñun am na wala amul. Beneen bi, xam nga Diourbel dafa am benn particularité. Diourbel, comme li ñuy wax ni ci règlement bi, les 10 % de la mise sont alloués au CRG. CRG moo jël 10 %, les 70 % yi ñu ne sont alloués aux arbitres. Diourbel du def noonu. Diourbel nga ñëw tëgg sa làmb, pour les droits mu ne la temps ngay joxe. Ça veut dire que da ngay tëgg, mu ne la 100 000 nga may fay. CRG ne la 100 000 la lay fay, mooy droit organisationnel yi. Ci biir droit organisationnel yooyu, ñun moom moo ñu intéresse, ñun les arbitres. Droit organisationnel yooyu, les 70 % la ñu wax ne sont alloués aux arbitres. Léegi yow bu ñu la fayee 100 000, mais doo jël 170 % de 100 000 jox ko arbitre yi, jàmm na ñooy. Mais yow da nga ne déedéet, bu ma ko defee non, parce que mise ba ñuy teg dafa tuuti nanga ma, te yow la ngay laaj ci droit doo ko jëlee ci mise bi. Comprendre loolu mooy problème bu Diourbel.
Benn affaire tamit jaaxal na ma, ñoom dañuy wax droit d'organisation te duñu andil arbitre, duñu andil promoteur bi lu dul arbitre. Parfois ñu am ardo, parfois duñu am ardo. Loolu tamit jaaxal na ma trop ci droit d'organisation, loolu lu jar a xoolaat la.
Waaye yooyu tamit waaye loolu Promoteur yi.
Waaw. Waaw, loolu moom, xam nga, loolu moom du suñu domaine. Ñun suñu domaine mooy xëy na peut-être ñëw arbitrer ni mu waree, bind suñu rapport jox leen. Mais l'organisation moom, wax dëgg Yàlla, ñun waaw, ñun daf ñoo dépassé. Donc mooy li may wax rek, ñun problème yooyu la ñuy jànkonteel. Da ngay jógee Diourbel, tu fais à peu près 15 wala 8 kilomètres, nga dem officier, dem ci benn lutte simple. Te Diourbel aussi, ma xamal la, comme li am Dakar amul Diourbel. Diourbel da ngay def dafa am tournoi de lutte avec frappe. Souvent bu ñu demee ci àll bi, ñun di arbitrer, du doon lutte simple, du doon bëre simple, lutte avec frappe la ngay arbitrer. Ba pare boobu aussi, tu te retrouves avec 27 500. Nga def 15 kilomètres ci àll bi, jël sareet wala louer oto, nangam ak nangam, def 15 ñu fay la 27 000. Les cinq arbitres nag laa wax de, bii xam nga quatre la, bii cinq la, parce que bii au moins di nga yóbbu trois ak deux yoo xam ne ñooy lay nekk ci table technique bi, muy cinq, ñu fay la 27 000. Des fois sax, des fois suñuy jabar yi, ñu ngi leen di gërëm de au passage, parce que des fois dañuy ñëw foog nañ dañoo yor xaalis, te Yàlla xam na yor ñu xaalis. Bu ñu lee suñuy poche, bu ñu nee li la ñuy, dañ naan la noo mën a génne sa kër 3 heures ba minuit, une heure du matin, ñib seeg 2000, 3000. Bu ñu amee tuuti xel muñ kii rek, mun nañ jàpp ne xaalis bi ñu am fu ñu ko joxe wala ñu te araam li ñuy fay moo toll noonu. Donc loolu mu doon aussi ay problèmes yoo xam ne problème yu métti à Diourbel. Mais malgré tous les problèmes qu'on a waa à Diourbel, ñun final lu ñu ci am rek dañuy informer suñu responsable national muy Sitor. Heure bu ñu ko informer aussi tamit, xelal nañu ba tegu ci yoon bi ba tey lii am nii am. Looloo mbébét nag aussi tamit suñu ñëw fii tey pour xool les difficultés yi ñu am au niveau de Diourbel, ñu waxtaanee ko, ku ne indi sa problème, ñu saytu ko, xool naka lañ koy tegee ci table pour équipe bi nga xam ne mooy ñëw, ñu xool naka la ñuy def ba saafara loolu. Même bu ñu mënul saafara lépp, au moins ñu satisfaire à 90 %.
Te yéen ngeen nangu woon, dootu leen ko nangu.
Non, loolu moom il n'en est plus question, parce que xam nga dafa am ci loo xam ne dañu cee xasa woo ba pare. Liñ ñu woo nag, ñun mënatuñ cee dellu ginnaaw. Soit tey jii, même bu ñuy toog di waxtaan it, ni ñuy waxtaan nañ jàpp ne liñ bëgg ñoom dañ koy def, parce que dañ ñu woo. Xam nga tey jii dafa am loo xamante ne man foofu laay xaw a ŋàññee tuut, ŋàññee waa CNG, parce que dafa am loo xam ne day mel ni genre humiliation. Un Sitor, un Dramé, un Malick, ñooñu ay icône lañ ci arbitrage lutte. Ñooñu ku leen honoré wul, waroo leen di mun a dàq wala def yenn di leen tuutil. Loolu nag aussi tamit ça dafa métti arbitre yëpp, arbitre yëpp la métti. Te fii ak loolu aussi, problème bi ñu rek la mooy loolu. Loolu moom lañ ko jël def ko nële ba ñoom ñëpp ñu dellusiwaat leneen lu ñuy négocier waat, ñu soog koy négocier. Waaw, merci beaucoup.
Kii Dramé, dernière question bi ma leen laaj mooy li ngeen di waxtaanee nii, est-ce que après di ngeen yaakaar ngeen ne da ngeen ci am résultat bi ngeen soxla?
Waaw Lamine, ñun ci kaw dëgg la ñu taxaw. Yaakaar nañu demee tey, bon, yaakaar nañu demee. Gis nga, bu fekkoon li ñuy dox du dëgg wala duñ ko waxee, ñun dañuy féewaloo suñu biir. Waaw, parce que nag xëy na ñun ñëpp yar yi ñuy bokkul, juddu yi bokkul, wala fi ñu jóge bokkul.
Dëgg la.
Mais ambition yi benn lañu. Te tey jii nii, képp koo dénk si micro, li ma lay wax nii teg teg loolu lay wax, maanaam loolu moo ñu dëgg la. Te nee na comme nag nee nañu yàgg yàgg dëgg mooy mujj. Jàpp na ñun dañuy am ndam ci lii.
Yéen daal dañ leen a tooñ ay
Ah, tooñ nañu, wax dëgg Yàlla, victime lañ comme ni nga ko waxee rek.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Merci beaucoup, jërëjëf, ok.